Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Virginie, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Partie bi ñuy commencé nag mooy fi ñuy recadrer Leuz, ndax blow moo nekk ci boppam, maanaam fo, yàq xaalis, caaxaan. Loolu nag nekk lu amul benn sens, lu amul benn njëriñ, te képp ku nekk ci famille bu ñàkk war na tal leneen lu dul lii. Ba tekki rek ñor la. Boo bokkee ci ñi am tamit, warta tax nga naagu dëkkee fo, ndax heure boo gëstoo sa wet rek gis ku ñàkk torop. Loolu war na laa yee. Bi gën a yéeme nag mooy boo bokkee ci ñu ñàkk xëy am, yaakaar naa ne waroo fàtte fi nga jógee bay daanu ci fo ak caaxaan. Bu ñu jógee foofu nag, partie bi ñu jëm da nga koy xool rek tiit, ndax ñu ngi ñuy won que ne lu ñuy gën di dem rek, jeunes yi di gën di dëgër fit, di gën a mën a teg dil seeni wayjuur. Lii nag li ko waral ci li ma yaakaar moom mooy ay wayjuur yu ñàkk a def surveillance yu strict ci seeni doom, wala sax ay wayjuur yu ñàkk a ñaaw njort ci seeni doom, alors que li ci ëpp ci ñun li ñuy wone ci seeni kanam dafay wute trop ak li ñuy def ci suuf. Ak loo yar yar sa doom, mbedd bi dina am influence ci moom, école ba dina am influence ci moom, waaye tamit réseaux sociaux yi dinañ am influence ci moom. Lu mat a bàyyi xel la. Beneen partie bi ñu jëm nag, dama ci gis ñaari mbir. Bi ci njëkk nag mooy ñàkk respect bi ñu am ci ñii di daan seen doole di jaay, ndax kat pour man bu ñu leen fekkee seen place, balaa ñu leen mën a wax dara, war nañ leen a mën a nuyu, ndax ay nit lañ comme ñun. Beneen mbir bi ma gis foofu nag mooy ki nga xamante ne jënd ak jaay rek lañu séq, lan moo war a tax ñu war ko yokk wax wala yokk fitna? Bu ñu jógee foofu nag, partie bi ñu jëm moom mooy partie bi ma dàqal, ndax danga ciy gis góor ak i jigéen, ku muuru ak ku muuruwul, ñu nekk ci jàmm, waxuñ waxu fo, waxu caaxaan wala waxu sexe. Lii nag nekk lu raar jamono ji, ndax lu ci ëpp ci ñun bu ñu toogee ci fecc, fo wala caaxaan la ñuy wax, wala sax di weerante ci diine wala ci tarixa. Question bi ma am fii rek mooy naka lañ mën a def ba indiwaat culture bi wala mentalité bi ci biir ndaw ñi. Xam naa fi lañ yemale vidéo bi, ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.